Ousmane ay xaritam te da ko bëgg. Mbëggeel gi nag man daf ma frappé. Un gouvernement ñuy bëggante ci biir gouvernement gi.
Non, ñoom seen problème mooy ñoom leçon yi, ñoom duñ ci jël leçon.
Mu ne?
Leçon yi, ñoom duñ ci jël leçon.
Yi fi amoon duñ ci jàng.
Déedéet, waxuma yu amoon ay jamonoy Macky Sall de. Ñoom biñ toogee léegi, le président de la République ak Ousmane Sonko ñoo ngi indil seen bopp problème. Keroog bi ñu faussé débat bi naan man maay yow, yaay man. Président bi ñëw toog palais, woote wooteem ku njëkk journaliste yi, daanaka ne leen moo ma gënal sama bopp. Siège bi na ne ko jàkk, maa ne nii, maa ne naa.
Bu ko lor ne xool ko.
Alors que débat bi du loolu. Ñun lu sunu yoon. Eh waaye bu ngeen bëggantee chaque jour maa leen bàyyi leen ba 14 février ngeen daje fenn féete seen mbëggeelu bopp. Ñun suñu yoon nekku ci. C'est-à-dire ñun dañ leen a fal pour problème mu Sénégal. Bëggante ngeen, da ngeen xiiroo, da ngeen ŋaayoo, suñu yoon nekku ci. Pour war na ne dañuy fausser débat bi, bu ñu demee ba ci biir débat bi rattrapé leen, ñu bëgg cee jënnaat. Ñi doon wax ne yaay man maay yow ñoo toogaat naan ñu même bu ñu amee problème liggéey bi day continuer, day wëy. Mais bu ngeen ñu waxul woon seen diggante, mettre ko au devant, def liggéey bi au devant, du ngeen toll ci jamonoy justifier même bu ngeen amee problème. Liggéey bi day continuer. La même chose, même erreur bi la maître Bamba Cissé nekk di def. C'est-à-dire débat bi du yàgg Ousmane lu ngeen séq. Loolu bàyyil booy attaaya sa kër nga waxtaan ci seeg sa jabar, waxtaan ci seeg sa doom. Ñun suñu yoon nekku ci. Ñun li ñu bëgg a xam mooy li nga wax, est-ce que di nga ko jëfee? Tu es le ministre de l'intérieur de tous les Sénégalais. Ndax bu subaa Sénégalais lambda bi bu jàppanteeg Ousmane mi nga naan da nga koo bëgg, yow ban taxawaay nga ciy am? Bu Ousmane jëloon otoom lal ko ci buntu këru Sénégalais lambda bi ci lu dul yoon, baas ko fa, bàyyi ko fa, bu subaa yow ban taxawaay nga ciy am? Di nga ñëw déguerpir ko ou pas? Ñun loolu lañ soxla. Ñun lu si des lu sunu yoon. Da ngeen a xaritoo, da ngeen bëgg, yow bu la neexee sa copine kinaara tool xar yi bëy yi loo am tuddee ko comme bas ya xam mi sunu yoon nekku si. Ñun résultat boobu xaaruñu ko. On n'est pas là pour ngeen ñuy wax seen relation, yéen seen relation amoureuse, ku nekk cofeel gi mu am ci Ousmane, kii ci man laa commencé, ci moom laa tàmbale, ba ci seen député yi bu ñu ñëwee foofu jël débat. Xoolal maître Bamba Cissé bi nga ma fekkee kaso lu suñu yoon assemblée. Ngay wax bi nga ma fekkee kaaf ba waxoon nga ma ne dinañ gagné, dinañ nii, mais ñun lu suñu yoon. C'est-à-dire ils sont tout le temps hors sujet.
Vraiment.
Alors que sénégalais yi dañoo nekk ci yeneen yu ñu tal. Fii ku ne am na xarit, ku ne am na mbokk, ku ne am na doom, ku ne am na ndey, ku ne am na baay, ku ne am nga koo bëgg.
Mais l'expérience souvent, Ahmed, xam nga day def défaut itam. Xam nga des personnes qui n'ont peut-être jamais eu l'expérience de savoir comment se tenir, de quoi parler à l'Assemblée nationale, entre autres. Xëy na ñi fi nekkoon daawuñu leen suivre ba adopter peut-être seen ay gestes mimiques wala seen linguistique. Loolu mooy indi bu ñu taxawee fële ci hémicycle ba ñuy laaj laaj yoo xamante ni waruñu ko woon laaj, wala ñuy def ay yëkkati ay propos yoo xamante ni nii ça ne nous concerne pas ñun ndawi réew mi.
Non, li ñu war a bàyyi na fi du expérience de problème mu defante la ñu am. En fait même la réponse c'est pour defanteeg ñi koy wax ne dangaa xaritoog waa ji, di leen wan ne maa tay sama xarit la, maa tay dama koo bëgg, maa tay. Et après loolu la ñuy jéem a wax quoi. Parce que ñu ngi tout le temps ci esprit wu daggasante ak defante ak waxu mbedd yi. Kan moo taxaw foofu assemblée laaj ko ndax yaa Ousmane ay xarit ngeen? Kan? Kenn laaju ko ko. Mais ñoom ñu ngi ci esprit wu réseaux sociaux yi, tonton teg ñiy wax, tonton teg chroniqueurs yi, tonton teg benn waay bu demoon ci benn plateau wax nangam. Esprit boobu fekk bàyyiwuñu ko, du ñu mat ay gouvernants. Il faut que ñu dépasser un peu fi ñu nekk nii, di ñu wax sur tout le temps débat bi nekk sur l'intérêt des Sénégalais. Buñ ko fa wékkee débat bi, yaakaar naa ne sax xarab leen dootul yomb. Mais tout le temps ñu ngi bëgg a jël débat bi teg ko ci des relations amoureuses ak yu kenn xamul, te wax dëgg Yàlla amaluñu benn njariñ. War nañoo dépasser foofu. Ba pare beneen bi nag, mënoo wax ne tu es le ministre de l'intérieur de tous les Sénégalais. Fa laay daanele parce que foofu dafa attirer sama attention. Xaw ma ndax il l'a fait exprès wala dafa juum. Tu peux pas ñëw ñu lay wax des étudiants yu blessés, nga ne naam blessé wuñu par balle, mais lu tolloog xaw ma 20 ak nangam policiers ñoo gaañu. Alors affrontement dafa am. Tu es le ministre de l'intérieur de tous les Sénégalais. Sooy def bilan, defal bilan wu étudiants yi gaañu policiers yi gaañu.
ak
Waaye yow ca taxawaay boobu, ci sa réponse boobu, wane nga ne yow ministre de l'intérieur
benn côté nga.
Benn côté nga.
Et concernant même les
Comme si da nga ne étudiants yi, yéen ñi gaañu sama yoon nekkul si yéen, am na policiers yu gaañu, donte gaañu woo leen par balle, gaañu bu ngeen gaañu sama yoon nekkul Policiers yi daal ñoo gaañu ñoom.
sama yoon newu ci.
Et loolu aussi jàpp naa ne xaw ma erreur de communication la, xaw ma lu mu ci jubloon, mais rafetlu ma.
Est-ce que tënku ko ci bi muy wax que dëkk mënta développer sans discipline? Parce que bi muy aborder le cas des déguerpissement et de la crise universitaire, Bamba wax na ni ab dëkk mënta développer sans discipline. Ñenn ñi sax dem bay xalaat ni xëy na étudiants yi la jàpp ni danoo indiscipliné.
Indiscipliné.
Non, je pense que boobu marchand ambulant yeeg ñiy lal ci tali yeeg.
Waaw, ci déguerpissement
yi yooyu la doon wax.
Mais même kàddu boobu, ah, dëgg la, kenn bañu
Parce que c'est très frustrant aussi.
Non, kenn bañu ko. Te muy dëgg it. Mais ñun li ñu bañ mooy yar ñii, reewal ñi. Est-ce que Bamba Cissé kenn accusé guum na ko fi ne li nga def waroo ko def? Mais niñ koy defee la ñuy ñaawlu. Mooy tey jii situation taxaw, ñuy xool lu neex waa Pastef wala lu neex Ousmane Sonko, loolu lañ leen di reprocher. Mais à part ça, liggéey boo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ne bu réew mi tegoo ci yoon, bu réew mi yaroo, ñun ñëpp lay noppal. Loolu ku ko bañ, kenn bañu ko, ñun ñëpp moom lañ bëgg. Te mooy même candidat yi ñi nekk futur candidat présidentiel yi sax, boo leen laajoon, loolu lañ bëgg pour bu ñu ñëwee seen yor mën a yomb, surtout que yow boo defaree ba mu baax te da ngay mos rek dem, da ngay arranger kii ñëwaale ci ginnaaw. Ñëpp ci kontaan.
Aïcha, on avance ak Mbougar Diouf mi nga xamante ni il est libre gannaaw ba nu ko auditionné fële ca sûreté urbaine ba noppi. Yaakaar naa ne gis ngeen Abass Fall, kàddu yi nga xamante ni teg na ko ci, ndax bind na honte à la personne qui est derrière Mbougar Sarr et puis Mbougar Diouf du moins. Mbougar Sarr moo bindoon livre ba, grand écrivain sénégalais.
Nafi, xam nga li am nii ci diggante Bougar ak Abass ak Cheikh Bara ak keneen ak keneen ak keneen, xam nga lan laa ko tuddee man? C'est une bataille à procuration. Bataille par procuration, autant pour moi, moom lañ si lañ nekk nii.
Dañ leen jox
Maanaam xeex bi daal, Ousmane Sonko la ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñaan ñi ñooy guerre. Amul beneen guerre bu fi am, ñaan ñi ñooy guerre. Ku ci nekk ka nga faral, dafa mel ne da nga koo signé la procuration rek, mu lay geeral moom. Mbir mi daal nii la demee. Xam nga boo déggee Abass Fall ba pare, ma wax ci Abass Fall ba pare. Abass Fall moom décembre la ñu nekk, non? Dakar dara rafetu fii, ñu ngi jooy Barthélémy Dias de, sunu maire bi, kenn du yow si maire Bart. Maanaam weer wi bu tollaan fii, buñ seenaan décembre rek, seen catu décembre rek, Dakar day mel ne Paris.
Def nañ
Dëkk bi day rafet, dëkk bi day neex, fu da ngay bëgg dem fu nekk taxaw photo wu.
Ñoom tàmbali nañu wala tàmbali?
Ñoo ngi lay jooy de. Sunu maire bii ñu forcé moom, man sax du ma Dakar waa, man du ma Dakar waas, man du sama maire, man Kaolack waas daa, Serigne Boubay sama maire. Mais waa Dakar ci boppam ñoom ñi ngi jooy Bart.
Def na benn chapiteau buy tàkk yu doore waaye.
Ma ne déedéet waay, na fi rafetul waay. Bart daal vraiment soxla nañ la de. J'espère que 2027 nit yi dinañ yeewu. Yaa ngi dégg.
Ci Abass
Abass Fall moom mooy kan moom ba moom bu porté plainte nit, su yeggee dañ ko war a tëj? Lan la moom? C'est un citoyen sénégalais comme Bougar Diouf. Lan la ëppale Bougane si Bougar Diouf ci réew mi ba moom bu porté plainte rek dañoo war a tëj Bougar? Diffamation moo tax mu porté plainte. Fii kuñ fii tëj ci diffamation? Yëf yi kay day suivre son cours. Yoon bu gisee ne enquête bi instant bi am na lu ñu ko mën a toppee wala yi ni mel, ñu jël dossier ba jébbal procureur, procureur entendre, jël dossier ba jébbal tribunal, nga dem ñu juger la, ne la daan, teg la ay daan. Lu barki démb lañ fi daan ay chroniqueur la ñu xam, ay journaliste seen.